Leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Ndax lu yàggul dara, mën na weer ak genn wàll ci gannaaw, ànd nañoo xultu mii mu wax ay torsion yu bari ci dëkk bi, muy Touba Tindodi, Daaru Karim, route Daaru Musi, Jannatu ma Touba Njaareem, Baye Fall gi, yooyu yëpp mu ne ak guy mbind na dépôt yi fi nekk ak lépp li nga xam ne waa te ay tali la yu am ay toj toj ci dëkk bi, mu ne ñu danañu ko defar ci diir bu gàtt bala ñoo màggal. Ñu ànd ak xultu mii tey def tour bi yëpp ba ñëw nañ pour tàmbali nañ di defar. Kon su ñu demee gis président de la république ci mu jox leen ab cër ci seen yéene ak seen volonté ak bëgg dëkk bi ak njàmbaar gu ngeen njàmbaar, mu ne leen danaa leen defaral lii. Ah, loolu faw ñu sant ko ci, sant la leen aussi président de la république, ndax cër la bu mag bu mu jox opérateur économique yi Touba yi, boo xam ne dafa leen di wan ne yëg naa leen, dafa leen di wan ne que njàmbaar gi ngeen jàmbaar ci réew mi di nekk ci développement économique bi, bàyyi naa ko xel, waaye mu di leen wan ne Touba gi ngeen fonk, fonk le naa leen ko ba danaa leen ci jox seen cër. Ba tali bi xanaa bu noppee dañuy seet notable commerçant bi gën a mag, wala nan koy tuddee, nan lañ koy tuddee ci marché bi. Xëy na Serigne Ahmadou Badawi dana ci ñëw, waaye ñu xam ne teraanga la yoo xam ne daal président de la république jox na ko Serigne Mountakha, waaye jox na ko opérateur économique yi Touba yi, beral leen ko, waaye nag ci seen njàmbaar. Ndax ma ne ngeen dem, bi ngeen demee seeti ko kat, ngeen ne ko président exonération lañ bëgg, wala dañoo bëgg ngeen wàññi, nga di wàññi ñu conteneur yi, wala nga defal ñu ni, wala nga defal ñaar. Waaye bi ngeen demee ba àgg, seen xel dajul dara lu dul dëkk bi ak taataa yi ak fan la nit ñi jaar di dem ak a ñëw ak lan mooy ndimbalal askan wi. Ngeen sant ko lii, sant ko marché Ngiraaneen, mu may leen ko ne dana defar fii, dana defar Ngiraaneen, fekk ci lim ci defoon. Loolu faw ñu sant leen, gërëm leen, te firndeel na rek di wax Serigne Ahmadou Badawi na nga xam ne mbooloo mii nga ñëw daal, nga leeral Serigne Mountakha, khalife général des mourides, ne ko yittey dëkk bi rek leen ñor, yittey askan wi rek leen ñor, te ngeen ñaanal leen ba Yàlla barkeel seen liggéey, ndax fekk na ñu góorgóorlu ba defar plan bi ba ñëw ci mairie ba ne dana ñu ànd defar ko ak nu ñu ko mën a defaree rek, fas yéene nañ koo defar, jaayante ko Sëñ Touba, far Serigne Touba ñëw gàttandu leen ci président de la république. Kon nag loolu rek laa amoon lu ma leen ci wax, di leen dalal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu. Nuyu bi ñu ngi ko tàmbalee ci Sëriñ Mouhamadul Mountakha ak rakkam ak i doomam ak i sëtam ak taalibe yépp. Ñu ngi leen di nuyu. Nuyu bi tam ñu ngi ko jaarale ci Cheikh Mouhamadul Badawi mii mu fi yebal ak Serigne Cheikh Bara Lahat. Di nuyu monsieur le maire Serigne Abdou Lahad Ka. Di nuyu mbooloo mi ñëpp ak ñi mu àndal. Ah, daanaka loo nga xam ne wax nañ ko ba noppi, jërul ma de ca jaaraat. Ah, maanaam Yàlla dogal na bi ñuy dem, bi ñu président soxlaa gis, bi ñuy dem ñun juróom-ñaari nit ñoo fi jóge woon dem. Muy man ak As Jaxate ak Serigne Dame Jaxate ak Lamine Sylla. Ci côté ndaw ñi, Sëñ Fallou Xuma ak Cheikh Bass Jaxate ak Pape Ndiaye. Ban demee tam, avant ñuy demee, fexe nañ loolu ba yëgal ko sëñ bi. Ban demee ba jóge faa tam, lañ fa jëlee, yëgalal nañ ko sëñ bi. Ah, ban demee tam, bañ toogee ak président tam, bañ wax ko li nga xam ne mooy suñu ay mébét, weesu na lii. Dañoo tàmbalee ci lii rek, waaye lañ ko tudd ci dëkk bi ba bari na lool. Waaye nag daa di ci toogaay bi la daa di jël décision, woo ñaari kilifa, koo xam ne moo yor làmp yi, ki nga xam ne moo yor làmp yi ak koo xam ne moo yor mbirum goudron yi ak pawaas yi. Wax leen ni lii dama bëgg ñu daal ciy jublu.
Loola tam ni mu ko waxee woon lañ ko defee ba Yàlla dogal tey ñu teg ci xeer bi. Te loolee tam def gim nu ko defal da koo def ngir jëmmi Sëriñ Muntaxa. Loolu ñu ngi ko ci sant bu baax. Te sunu cant ci moom it ñu ngi ko toppale ci ginnaaw santu Sëriñ Muntaxa ci moom. Ñu di xam ni nag loolu dafa ñëw pour defaral nu, na ko ñëpp bàyyi xel. Tey ñaan Yàlla projet bi àgg bañ fekk ko ak jàmm. Ginnaaw waxtu bi dafa xat, laneen li ma war na wax sëñ Cheikh Awa Balla Jaxate bu ñëwee dana ko mottali. Wasalaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi te wér. Di jiital ci nuyoo bi nag njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Di am mbégte bu baax a baax ak kontaante ci bis bii. Xëy na bari na ci loo xam ne lu ma waroon a wax ñi ma jiitu wax na ko, waaye damay wax en tant que chargé de communication association des commerçants industriels du Sénégal. Donte tax ñu fee toog tey nag, tey ñu ngi fi toog ci turu regroupement des opérateurs économiques de Touba, te kuréel googu dafa làmb Touba gépp, dëkk bépp la làmb. Serigne Moussa Mbaye, comme ni ñu ko waxee, nekk ca bopp ba. Ah, li waral ndaje mi nag, bala may ñëwaat ci sax cant gi ak ngërëm yi, dañuy wax tuuti ci historique bi li waral ndaje mi, muy li ñuy wax projet de pavage bu ñu amoon ngir mbedd yi nekk ci marché bi wuru ko te def suuf, ñu karo ko, karo yooyu yi ñuy wax pavage ba mu dëppoo jamono. Biñ ci xalaatee waxtaan ci monsieur le maire, mu rafetlu ko lool, jox ñu ndigal ñu wut benn cabinet fay ko mu defal ñu ay études, defal nu maquette ba lépp yemb, ba maquette bi génn. Ah, diggante boobu nag ñi ngi doon def ay démarches ngir nu mu sottee. Ah, ndax jàpp na ni fi mu nekk ci marché bi defar gi kenn waruñu cee jiitu, ndax xam nañ marché bi kilifa yi fi jaar, njabootu Serigne Touba gi fi ñu ko teg, ku ci nekk loo daan deflu wala loo daan wax boo ci jiitatul marché bi da nga leen ci boole. Kon lépp luñ fi def sëriñ bi lañ ko defal. Ah, bi ñu defee loolu nag, def étude yi ba pare, diggante boobu le président de la république, son excellence Macky Sall, soxla commerçant yi woo leen. Ah, suñ mag ñi ñu jiite, sëñ Moussa Mbaye ñoom, sëñ As Jaxate ñoom, ne comme dañuy dem kat seenu yaatal ak seen rafetal, nañ jël ci xale yi ñaar wala ñett yóbbaale leen. Ndax booba li leen fa taxoon a dem muy li ñuy wax parc industriel, parce que tamit loolu xëy na dañ ciy jaar jàll, Touba daf ko soxla fi mu ni nekk. Waaye bañ demee ca audience ba, ña fa demoon potoxluwaale waxaale président de la république projet pavage bii, mu rafetlu ko, jël téléphone am ci saase joxe ay directives yu concret directeur Ageroute, ne ko na nga xool loolee ña ca marché ba la ñuy wax, nga xool nu mu gën a gaaw ngeen defaral leen ko, ba ciblé waale yeneen marché yu nekk ci dëkk bi sax, ba tudd benn marché muy Ngiraaneen, joxe ci exemple. Audience boobu it defuñu ko rek ci nii, avant ñuy dem sunu mag ñi ñoom sëñ As Jax, ñoom sëñ Moussa Mbaye, dañ ko yëgal si Mouhamadou Mountakha, mu rafetlu ko, ñaanal leen. Bi ñu demee ba ñëwit ñu yëgal ko ko, mu rafetlu ko, ni leen waxtu wu nekk fu ngeen ci toll naa ko xam, waxtu wu ngeen ko soxlaa dinaa leen jox bis. Ba bërki biig moo jàppal bis bi boppam, yebal rakam ju tedd ji mu ànd ak Serigne Cheikh Bara Laat mu sëñ Laat moom guy mbind teew fi ngir tegal ñu xeer yi. Ñu leen di sant di leen gërëm. Ah, bi loolu amee tamit, bi ñu dikkee boobaak léegi Ageroute, monsieur Xultu Ndiaye mi ngi sama ginnaaw, noppaluñ guddi noppaluñ bëccëg. Li leen président sant lépp ci côté boobu, ni ñuy waxee sax ak démarche yi ak woote bi ak yitte ji, da ngay gis seen taxawaay ni ñoom buñ ko yoroon seen poste ñoo koy defal seen bopp. Kon monsieur Ndiaye, ñu ngi lay sant di la gërëm ci sa taxawaay. Ah, lii nag dafa nekk loo xam ni du lu ndaw moo tax ñu defe ko nii, parce que li ñuy wax goudron tali lu toll ci 2 wala 3 kilomètres, am na dëkk yooyu topp nañ ko état 10 ans, am dëkk yooyu topp nañ ko état 5 ans, am ñoo xam ni dund nañ ba dee di ko topp état te xamuñu ko. Kon lu matul 45 jours bu audience amee, le président de la république nangul ñu ko, wax dëgg Yàlla daan ko sant, daan ko gërëm.
Waaye sant gi ñu koy sant di ko gërëm it dañ koy tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha mu sëñ Bassirou mi fi nekk. Feccum liir dañ ñi bu neexee nday jaay jàpp ca wagg ya, te moom moo jàpp ci suñuy wagg, moo jàpp ci suñuy tànk, moo jàpp ci suñuy lépp. Bu ko neexal ne aw xeer du fi tege, waaye da caa ñaan. Ah, kon nag cant gi ñuy sant monsieur le président de la République dañ koy dëxëñ ci sant gi ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di sant bis bu ne. Ñu di ko gis ci suñuy bët, di ko dégg ci suñuy nopp. Lii mu di ko wax ci làmmiñu boppam, lii di mu di ko waxloo Cheikh Bassirou mu Abdou Khadir, sëñ Abdou Khadir mu di ko wax. Kon ñun duñu dara, duñu lenn lu dul ay taalibe, waaye cant gam koy cant nag gis nañ ko bu baax a baax. Ñoo ngi koy dëxëñ sunu cant di ko xamal ni monsieur le président de la République lii ndawul ci ñun, sant nañ ci, gërëm nañ ci. Waaye sëñ Mountakha nee na fii de ku fiy jëflante Serigne Touba nga fiy jëflanteel. Serigne Touba nag kuy jëflanteeg moom mooy jëflanteeg yow. Fii kenn nekku fi, Serigne bi rek a fi ne. Lu fi waaye def Serigne bi nga ko defal, donte taalibe yoo koy jariñoo. Kon monsieur Ndiaye ñoo ngi lay yóbbante ca son excellence nga waxal ñu ko loolu. Commerçant yi daal sant nañ, gërëm nañ, di yaakaar ni du fi yam. Yeneen projet yi ñu am yëpp daanuñ ci gunge ba leen war a am ñu am ko. Ñoo ngi ciy sant di ci gërëm. Ah, di dellu nag ci sunu mag ñii di leen santaat di leen gërëm, di jiital Serigne Moussa Mbaye, Serigne As Jaxate, Serigne Matar Diop ñoom ak mboolem ku ma tudd ku ma tuddul rek. Ndax baraa na ku dem ca chef de l'état sa waxi bopp nga fay wax, Serigne Dame Jaxate ñoom. Te marché bi buñ ci nekkee ba yegg si fii tey, buñ fi nekkee ba yegg si fii tey, ñoom ñoo ko téyee taxawu ko nekk ca lañ war a nekk bañ fekk leen ci fii. Kon ñoom buñ ko yurutoon yor yi wañ ko war a yor, kon duñ fi fekk dara ñun. Kon ñoo ngi leen sant leen gërëm. Waaye nag ñuy fas nañ yéene day duñ mujjee pousse bi mu réer. Lu ngeen defoon juróom daan ko def 100, lu ngeen defoon 100 daan ko def 300. Ci diggante boobu sax même président joxe ne instruction ci njiitul Senelec li nekk Thiès. Ñëw na fi ñaari yoon ba ñett, def na rapport. Parce que bépp branchement bu nekk ci marché bi te jaarul yoon, wala muy poto weñ wala muy poto bant, dañ ko fas yéenee changé, moderniser ko. Loolu la président joxe comme ndigal, te ñoom it ñu ngi ciy dox, ñëw nañ fi, def nañ rapport, yóbbu nañ ko. Ah, ginnaaw bu ma jàllee ci loolu ba sant mag ñi ba gërëm leen it, bëgg naa tamit ñu sant dëkkandoo yi nga xam ni ñoo nekk fii ci marché bi. Ah, di ci jiital soxna Xadi Mbàkke, soxna Xadi Mbàkke mu Seex Mouhamadou Fadil, ndax xam nañ ni dëkkandoo ak commerçant dafa xaw a jafe, ndax ñun dañoo bari ay bang-bang ak i taqal. Di ci sant Serigne Baye Ndam Fall, soxna Mamati Mbàkke, Serigne Bara Bousso, sunu woto yi ci ñoom lañ koy gaare, sunu buus yi ñoom lañ koy sànni, te muñ nañ ko. Kon ñoo ngi leen di ñaanal saa borom sàmm leen, aar leen, yokk leen liñ bëgg ci ngërëmul Serigne Touba ñoo amee ko seen njort. Mënuñoo ñëw kenn ku ne di leen sant, waaye fi ngeen nu féete yàlla xam na ne xam nañ ko, ndax xam nañ sunu yëngu ak nin mel te jëriñu nu leen dara, waaye uufu ngeen nu ngir Serigne Touba. Kon sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ah, di sant tamit di gërëm waa marché bi, muy commerçant yi, di góor di jigéen, parce que projet bi tamit bu ñëwoon te accueilliruñ ko, def ko muy seen mbir, mën naa bañ a sotti. Waaye fii ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, borom table, borom cantine, ku ko dégg rafetlu nga ko, ndax luñ lay defal te mënoo koo defaral sa bopp, ka la koy defaral war nga koo sant, war nga koo gërëm, ngërëm du amul àpp. Comme ni ma ko waxee, nit topp na ko 10 ans te amu ko. Kon commerçant yi ñoo ngi leen di gërëm ci turu mag ñi ak ci turu xale yi, di leen wax ne nañ gën a booloo, gën a jàppoo. Lanu Cheikh Mouhamadou Mountakha waxoon, nee nañu yéen ay pilote ngeen, te jàpp naa ne nag pilote mooy nekk ca kanam, risque yëpp it pilote moo koy jël. Kon nan def noonu te jàppoo te booloo. Kon luñ gisut lu amutut daa ñëwagul, waaye lépp ci kanam di ñëw. Kon commerçant yi ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu le président Fallou Khouma, le coordonnateur Pape Ndiaye ak Cheikh Bassirou Diakhaté ak ñi àndal liggéey bi. Noppaluwuñ, aat ndikun guddi ak bëccëg, ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax. Di sant bu baax di gërëm tamit suñ mbokk jigéen ñi ki nekk ci bopp bi, soxna Yacine Diop ak ñu ko àndal ñëpp liggéey bi rek, buñ ko tuddee rek tudd nañ ñëpp. Ñoom it wax dëgg yàlla li muy xat-xat-xat, gis ngeen seen présence ni mu dëggoo ak ni mu mate, lépp lu ñu noonu woo tamit guddi ak bëccëg ñoom it ña nga ca. Ah, di dellu tamit di sant bu baax a baax, dama koy wax Serigne Mountakha di ko ñaanal yàgg te wér sax la ñuy wax, waaye ñoom li ñu gën a bëgg ngërëmul Serigne Touba. Fii lu fi waaye def moom nga ko defal, lu ñuy sant ci moom lañ koy jaarale, lu ñuy waxat ci moom lañ koy jaarale. Ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. Kon Serigne bi, Serigne Ahmadul Badawi, ñu ngi lay siyaar di lay yóbbante nuyoo ak ñaan te Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Yow ak Serigne Cheikh Bara moom Serigne Abdou Lahad moom bii bind mi nga àndal, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Bala may jeexal tamit dina dikkaat tuuti ci nga xam ni marché yi nekk ci dëkk bi yëpp, ku fi teew ak ku fi teewul, xam ni lii dafa tàmbalee ci marché Ocass, waaye insha allahu du fi yem. Démarche bi ñuy def bu ñu ci Yàlla jàppalee fépp fu marché nekk bëgg nañ ci waxtaan ak état ba lépp lu ca war mu def ko na nga xam ne noonu la dëppoo. Ndax yaakaar naa ni projet bu toll nii ñëw dem ci loxoy commerçant yi directement, amul intermédiaire suñ digg ak état, yaakaar naa ne c'est une première. Loolu nag nañ ci góorgóorlu bu baax a baax, téye ko te xam ni du lu yomb. 45 jours tamit ci diggante bu mel nii, loolu tamit du lu yomb. Fi may tëjee daal kon ñoo ngi dellu di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm le président de la république ci lii, di gërëm collaborateur bi nga xam ne moom lañ yónni fii te taxawaay bi mate ko sëkk, di gërëm commerçant yi, di gërëm kilifa yëpp. Lépp loo xam ne nag jub na ci wax ji ñu sante ko sunu borom tabaraka wa taala, lu ci dëngit ñu jéggal ma ko te xam ne lu baax lañ bëggoon, waaye ñi ma yónni day kàddu yi rafet rek lañ ma sant ak booloo ak ànd. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Auzu billahi bismillah inna waliyallah. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di ziare yéen ñëpp, di leen tuub tey jéggalu bu baax a baax ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy jël ci suñu kanami kilifa. Amaana dafa mënta ñàkk rek, waaye ñun dàq wax xam gën ñoo xam li ñuy wax ñoo fi nekk, waaye buñ na laa kaay def foo mën a jaar def. Di jiital ci suñu ziar Sëriñ Muntaxa Bachiru, di ko ñaanal mu am gudd fan gu ànd ak wér, yàgg ñoo jiital ci suñu kanam bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ziare tamit sama sëriñ bi nekk si ginnaaw muy suñu sëriñ sëñ Ahmad Badawiyu ak mbooleem koo xamante ni teew nga fi. Maa ngi ziare yéen ñëpp kullukum ku lim juum, waaye sama kàddu maa ngi koy yëkkati ci sama présidente soxna Yacine Diop ak mbooleem jigéen ñi nga xamante ne ni ñu ngi ci biir. Di sant tamit nag président, ndax nit ki boo ko defalee loo xam ne mënu ko war na laa sant, ndax ku santul nit doo sant Yàlla. Lii nga xamante ne nii mooy tali bi, yàgg nañ koo wut, yàgg nañ koo bëgg ay ati at. Suñu njiit yi nga xamante ne nii sëñ Fallou Galas Xuma ak ñi mu àndal, kenn ku ci nekk jéem nga ci li nga mën lépp, waaye bu ñu président jàppalewul du sotti. Monsieur le maire Cheikh Abdou Lahad Ka, maa ngi lay ziare bu baax ak sëñ Sini Dieng, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, ku ma tudd sa tur xamal ni yow laa njëkk a sant. Sama mbokki jigéen ñi maa ngi leen di soññ tey soññ suñu bopp, ndax lii nga xamante ni moom la ñu mënul ñu dinañ ko defal, ñun amuñu lu dul Touba. Ndaxte bu ñu xëyee 8 heures la ñuy jógee suñu kër di duggaat ci suñu kër 8 heures, bëgg fu góor ñi taxaw ñu taxaw fa, di liggéey di ut lu ñu yóbbu ci suñu njaboot, bëgguñoo ñee kenn. Kon tey buñ ne ñoo dañuy defal ay tali, ki nga xam ne moo ñu koy defal muy président, ñoo ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di am ci moom mbégte boo xamante ni mi ngi ci suñu biiri xol, ni mu nekk ci suñu biiri xol sax suñu làmmiñ mënu koo laal. Sëñ Mountakha Bassirou ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, ndax lu mu laal moo gën lu mu laalul. Comme ni mu koy waxee, ngërëmul Sëriñ Bamba rek laay sàkku. Sëñ Mountakha Bassirou, yàlla na nga yàgg am ngërëmul sëñ Bamba, ndax soo amee ngërëmul sëñ Bamba ñun ñu am ngërëmul sëñ Bamba. Sama mbokki jigéen ñi maa ngi leen di soññ bu baax a baax, ñu gën a yokk suñu laxasaay, ndax dëgg la tamit nag nii ngeen def macha allah, takk ngeen laxasaay, nañ ko waxoon ca biir groupe ba, événement lañ nekk, kenn ku nekk bàyyi nga say client ñëw toog, ndax lan woote bi ak ndaje mi ak ñor gi nga xamante ni teraanga ji ñu ñu defal, ndax teraanga la te ku xeeb teraanga xamoo teraanga. Tali lañ ñuy defar, tali yi ñu ñuy defar suñ ci rombee suñuy oto jàll, te ay ndox la daan doon, muy doon ay taataa yoo xam ne ñu mënuñu ko fee dindi. Kon suñu gisee kuñ koy dindi, alhamdulilahi lazi, loolu la ñuy wax. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziare, di leen bëggee, di leen balu ak wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di ci jiital sëñ Muntaxa, xalif général des Mourides, di ko ñaanal mu wér, yàgg fi lool ba ca kanam a kanam a kanam a kanam. Teg ci it kii mu yabal ci ñun muy sëñ Ahmadou Badiou, mu ànd ak sama xarit sëñ Bara Laat. Di nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu commerçant yi. Li may tàmbalee nag mooy sant sëñ Muntaxa. Dañ koy sant bu baax a baax a baax, ndax lii bu amee gannaaw Yàlla mooma. Bu ma weesoo sant sëñ Muntaxa, sant sama kilifa président de la république bi ñu may lii, ndax mënoon na leen recevoir, déglu leen ne danaa ci jóg.
Waaye fi ngeen toog jàkkaarloog moom ci la woo kilifa yi ci war a taxaw. Loolu aussi farlu la. Bu ma weesoo loolu, sant leen yéen commerçant yi, ndax tey jii mëbét bii ngeen am nii xaj na état moo ci waroon a jiitu, mais yéen def ngeen initiative boo xam ne da ngeen a neex a dimbali. Neex a dimbali weesuwul ngeen ànd ak le maire Abdou Lahad Ka bi may nuyu di ko sant, di sama frère, di sama xarit, ak ñoom sëñ Fallou Ndiaye mu àndal ñëpp, di wane ne jël ngeen projet bi ngeen ko defaree ba pare. Abdou Lahad Ka moo ma woo, ma ñëw bureau, mu ne ma lii la commerçant yi bëgg Touba, te def nañ ci seen xaalis, te bu ma sañoon ngeen gunge leen. Waaye woote Yàlla ñëw, woote Yàlla mooy ngeen dem ci président mu ne danaa ko defar. Fekk man dama doon def ay lettres pour bëgg a bind pour ñu defar ko, far woote Yàlla ñëw. Donc loolu sant la, te loolu mooy wane ne am nañ yaakaar bu baax ci projet bi. Leneen li ci topp mooy tey dañoo ñëw, sëñ Mountakha tànnal ñu bés pour ñu tàmbali liggéey bi bu soobee Yàlla. Préalable bi ci njëkkoon nag mooy natt bi ngeen defoon yéen, entreprise dafa ñëw xoolaat natt bi ndax méngoo na ak ni muy liggéey. Yàlla suturaal nañu, Jóob mi toog vérifié na lépp, nee na ma boo la neexee suba mën nañoo tàmbali bu soobee Yàlla, te incha Allah loolu lañ ko bëggee. Sëñ bi bëgg nañu bu soobee Yàlla suba yoon wi nga xam ne nii moo ci gën a ñàkk xat-xat ñu tàmbalee ko. Sëñ Fallou, xam nga li may wax, xam nga yoon bi may wax bu soobee Yàlla. Leneen li ci nekk mooy du yem fii, du yem fii, mooy lii ab tàmbali la, ñor na sëñ bi waaye yeneen it ñor na ko, te loolu waxtaan na ci ak ñun. Tey jii normalement voirie bi ñu war a def université Touba, mooy université bi nekk Madiana, moo waroon a jiitu sax seen tàmbali bi yéen, waaye problème mu këyit entreprise yi du ñu benn ak yenn xat-xat yi moo ko indi. Bërki léegi léegi bi may ñëw jot naa waa Jean Lefebvre ñu ne ñu bu ci Yàlla àndee fii ak 3 wala 4 fan dinañ commencé liggéey bii président de la République wax ne dana ko defal sëñ Mountakha ci université bi, muy doon participation ci université bi. Parce que bi ñu nee dañuy commerçant yi ñoo defar tel amphithéâtre, Touba ca kanam defar nangam, Hizbut Tarqiyyah ne maay defar nangam, président daf ne ko bàyyee ma tali ak assainissement bi. ONAS bu tàmbalee ci biir, ONAS am na financement ba pare pour defar, ñun ñooy defar tali yi ci biir université bi ak yi ci biti université bi. Boo ko xaymaa presque 5 kilomètres la. Jox nañ Jean Lefebvre këyit pour mu war koo tàmbali bu soobee Yàlla. Loolu aussi bëggoon naa leen ko yëgal, muy doon projet yi nga xam ne ci Touba la nekk. Yeneen yi nga xam ne aussi mënumaa lim yëpp, mooy yoon woo xam ne xam naa ne ñor na leen trop, mu yooru Tindóodi, nga xam ne premier khalife général des mourides moo sañcoon dëkk boobu. Yoonu Tindóodi aussi dañ koy defar. Mën naa cee limaale aussi yoonu Daaru Karim, yoonu Daaru Karim ak yoon wa jëm ca Baye Fall ya, mooy li ñuy wax tali Baye Fall yi, boobu tam ci la bokk. Waaw, leneen li aussi mooy ñëpp xam nañ ne ci nawet la ñuy dugg si, ñi ngi jëm màggal Touba. Tali Touba yi yëpp dafa toj, toj na trop. Boo leen xoolee seetloo bu baax, gis ngeen ne nit ñi commencé nañoo rëdd. Bu ci Yàlla àndee danañ defar lépp balaa màggal gi ñëw. Te priorité bi nag mooy, damay bañ sëñ Bara laat attaqué ma, mooy yoonu guy mbind bi incha Allah. Waaw, loolu moom yëfam la, wax naa ko ko mu dégg maag moom noppam sama gémmiñ ne ko bu ci Yàlla àndee dinañ ko commencé léegi léegi léegi. Te bu soobee Yàlla bëgg naa bu màggal gi ñëw du daw dal ci tëli ti toj bu soobee Yàlla. Waaw, loolu laa bëggoon a waxaat ak yéen pour bañ a guddal comme li sëñ Bass wax. Di leen gërëm, di leen sant, di leen gërëm, di leen sant ci dalal bi ak yaatal bi. Di leen wax aussi ne ay royukaay ngeen, sànniwuma leen ay fleur nag ni tubaab di wax. Ay royukaay ngeen mooy nit bu bëggee dara da ciy jiitu, nit bu bëggee dara da ciy jiitu, te yéen da ngeen a jiitu ci li ngeen bëgg ñu fekk leen ci. Document bi ngeen di jox ñun moom la ñuy liggéeyee, kooku sant Yàlla la. Vraiment loolu gërëm nañ leen, sant nañ leen ci. Sëñ bi maa ngi lay delloo ziar, di la yóbbante sama ziar ci sëñ Muntaxa, di la sant, di la gërëm, di ñaan encore ngeen gunge ñu ci liggéey bi, ngeen gunge ñu ci liggéey bi. Sëñ Bass wax na sànq lu am solo, mooy ku bëgg a omelette da ngay toj, mais dinañ waxtaan ak ñi nekk fii, lépp doon ci rafetal ak jekkal ak maslaa ba nga xam ne Bu ñu tàmbalee it waxtaan ak masla, nit ñiy dindi ñuy defar, ñuy dindi ñuy defar, ba bu yeggee ñëpp mën cee gis seen bopp. Waaw, ñëpp mën cee gis seen bopp. Loolu laa bëggoon a wax daal sëñ bi ci lii tey, di gërëm, di sant suñu borom nag mi ma fekkele lii tombel ma ci, parce que sant la bu baax a baax a baax, Yàlla tombel ma ñu may liggéey pour Serigne Touba. Loolu sant Yàlla pour man, ça c'est personnel. Jërëjëf.
Li mu waxit ne du yem fii tamit, incha Allah am na yeneen projet yu ne ci kanam yoo xam ne ñu ngi liggéey jëm ci loolu. Ndax biñ demee ci audience bi waxuñu woon rek ay tali, mais waxoon nañ un parc industriel boo xam ne dëkk bi ñëpp xam nañ ne ci commerce la gën a yëngu, mais jeunesse bi il faut ñu liggéey, te liggéey bi fa muy gën a gaawee employé ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yépp, tey ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi te may ko wér, ba yéeneem ci Serigne Touba lépp Yàlla yàggaleel ko ko. Maa ngi wax ci kàddu Serigne Ahmadou Badawi, di leen nuyu ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, ndax Serigne Ahma mooy ki nga xam ne moo jiite yoon wi, te ñun kilifa gi rek lépp ci loxoom lay nekk. Moom moo ñu jox ndigal ñu wax ci turam, ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha. Kon ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo boobu monsieur le maire mi nga xam ne lépp lu ñu def ci dëkk bi, fu waay mën a jógee te di ko def, war naa xam ne kooko moom la koy defal. Kon ñoo ngi koy nuyu te di ko xamal ne liggéey bi ab liggéeyam. Ñuy nuyu itam Xuntu Njaay mi nga xam ne mooy directeur u Ageroute ci Thiès, jiite liggéey bii, am ci taxawaay bu mat sëkk itam, wax ko ngeen dégg, te yàgg liggéey ak dëkk bi itam, di nit ku baax nag. Kon ñoo ngi koy nuyu di ko jot li nuyoo sëriñ bi. Di nuyu nag suñu mbokki marché Ocass yi nga xam ne bis bi ñoom ñooy ñi ko waral, ñoo ko dox, ñoo ko wax. Di ko tàmbalee ci Moussa Mbaye, Baye As mi nga xam ne ñëpp xam na waa moom, Alla Sylla, Matar Diop, Xaadim Gueye, Fallou Xuma, Cheikh Awa Balla, bu ma lim sax damay juum, waaye ñooñu ginnaaw yéen a leen tànn jiital leen, bu ñu leen tuddee rek mel na ni tudd nañ ñëpp. Di nuyu sëñ Dame Fall mii nga wax mu dëkk ak yéen, wax ni waxtu wu nekk lu yëngu ci yéen mu jóg. Xam naa da ngeen koo seetaanut ci wàllu ceeb moo tax lu yëngu mu jóg. Sëñ Cheikhouna moom itam ñu ngi koy nuyu, sëñ Alaaji Ndiaye, sëñ Mourtala, yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu. Maam Cheikh Sarr, mboolem soxna maam Mati ak mboolem jigéen ñi fi teew ñëpp. Maa ngi nuyu opérateur économique yi, maa ngi nuyu commerçant yi, rawatina nag sama xaritu ambulant yi nga xam ne moom fa tabaarakallah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dinaa ñëwaat ci ñoom. Suñu taxawee fii tey nag di wax marché bi moom jóge nañ fi bu yàgg na, waaye Cheikh Mouhamadou Mountakha lum nu sant ñu def, moo ñu sant ñu teew fii tey ànd ak Cheikh Amadou Badawi ngir defal ko liggéey bii. Loolu moo tax ku ñuy fii séenaat du ñu fi séen. Loolu mooy li ñu tax a jóg te ca la ñuy yame tamit nag, na ñëpp bàyyi xel loolu. Ñuy nuyu Sidi Jam bu baax ak Modou Mbacke ak ñoom ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci marché bi, ñu àndoon ko di liggéey liggéey bu rafet. Di nuyu jigéen ñi, bàyyiwuma kenn. Bis bii nag bés la boo xam ne bisu sant Yàlla la, ndax li tax mu nekk bisu sant Yàlla mooy marché bii Sëriñ Fallou moo ko rëddoon ñaan fi ba barke bii ñëw fi tey, ñu delluwaat tey di ko yeesal yeesal bu toll nii, jël Sëriñ Amadou Badawi di doomu Sëriñ Fallou, Cheikh Mouhamadou Mountakha nekk Sëriñ Touba, jël ko yebal ko fi, kon du hasard. Tam ma loolu doy na yaakaar du dollee ko. Cheikh Abdou Lahad itam ni mu defoon dëkk, ni mu defoon marché Ocass gii ba ci Sëñ Fallu noppee ba mu ñëw ba wàllam ñëw, ni mu ko defoon lam fi bawoon moo fi nekk ba nëgëni, ñëpp teg na ci seen bët. Nga xam ne ku amoon yéene ci marché bi la ba mu yegg si fii tey. Kon Abdou Lahad Ka bu ko sëriñ si di jëlee teg ko ci maire bi, Yàlla dogal liggéey bi amee ci ab loxoom, loolu itam ba tey sant Yàlla la. Wante nag sant Yàlla gi mi ngi ëppee ci Cheikh Mouhamadou Mountakha, Ndax sëñ Fallou bu mu ñëwee dafa defoon, sëñ Abdoulaye ñëw wootewaat, nga xam ne moo jël initiative boppam. Sëñ Mamadou Mountakha nag yàlla daf ko dimbali mu am ñu mel ne ñu baax ñi toog àndandoo, xam ne lii war na sëñ bi, waaye sëñ bi leneen war na ko, leneen war na ko, lépp jotiwu ca. Ñu ne nun kat fii nu nekk di fi tedd, nan fi nekkal sëriñ bi, lu mu fi waroon def ñu defal ko. Ñu àndandoo jóg taxaw ca di ko dox, di ko wax, di ko dox, di ko wax ba président mi nga xam ne tey moo yilif Sénégal yépp, te itam fu fi dara nekk bu ko jàmbur defee moom la war, bu ko defee moom ci boppam itam moom la war, mu nangul leen ko. Nangul boobu mu leen ko nangul nag, président ci boppam na xam ni ndimbal la ci moom. Ndax foo xam ne sëñ Fallou fa tàmbalee, sëñ Abdou Lahad yóbbu ko fi mu yegg, ku fi jaar te nekkal fi Sëriñ Touba bàyyi nga xel barab bi, gestu ko ngir màggal sa kilifa yi fi nekkoon. Te ñooñu lañ waxoon waxtu wu ne day jëm kanam. Marché bi du ab marché ay luumaa ki ay national ak nangam, fii marché international. Parce que boo fi duggee di nga fi gis waa Guinée, di nga fi gis waa Nigéria, di nga fi gis waa Mauritanie, di nga fi gis waa Mali, di nga fi gis waa Gambie, di nga fi gis ñeneen ak ñeneen. Kon nag marché la boo nga xam ne amul benn marché boo xam ne gën na koo rëy ci Sénégal. Amul lu fi nit di def itam ba mu mel ni dañoo faral waa Touba ñu tax ñu di ko def. Déedéet, buñ demee rek démographiquement majorité bi nekk ci marché Ocass bi ak popularité bi nga xam ne moo fi nekk, lu fi président def dafa war, nekkul loo xam ne tey ay farlante la ak ay farlaqoog nangam. Déedéet, fii luñ fi def dafa war. Te xultu moom mi jàng xam na li may wax. Démographiquement lu nit def ci Touba gi dafa war, waaye lu nit defati ci marché Ocass gi itam rawatina dafa war. Ndax Touba gépp buñ àndandoo woon, bu àdduna sépp àndandoo woon toxu ci Touba te amuñu marché bu mel nii itam coono dong day am. Kon nag rawatina ñoom ñii nga xam ne tey xam nañ nan la marché bi toll, xam nañ lan la sëriñ bi toll, xam nañ lan la sëriñ bi yanu, ñu wëlbatiku aw sëriñ bi ci foofu. Sëriñ bi mënoon na koo bañ a nangu, ñoom mënoon nañ koo bañ a xalaat, président mënoon naa bañ a maye lii itam, waaye yàlla dimbali ñu ba ñett yooyu yëpp daje. Kon baas na ngeen xam ne sëriñ baa ngi leen di sant ci turu sa sëñ Amadou Boye mii, mi ngi leen di sant ci turu Cheikh Mouhamadou Mountakha, cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Sëriñ bi nee na lii ngeen def moom ngeen ko defal, fii ngeen téye moom ngeen fi téyel. Ndax waxul sax marché Ocass, waaye seen biir kër yi ngeen dëkk te jaayu leen, kenn xëyul gontul itam, lu leen waay defal moom la ko defal. Kon rawatina nag yéen ñi nga xam da ngeen di xëy fii dafa gont, te waajuram yu baax yi fi jiitu woon defoon ci lañ ci war a def lépp, magam yi fi jiitu woon defoon ci lañ ci war a def lépp, mu dikk wàllam ñëw, mu war a jóg defale ko boppam, ngeen ko toogal nu defal la ko, jëf ko ba mu mel ni mu mel. Ndax mën naa wax ni cérémonie bii boo xam ne nii ngeen ko doxee lañ ko doxee ba mu ñëw ci bii la jëkk a amee. Kon nag loolu yéen yi tamit war ngeen cee sant yàlla te xam ne loolu ndimbalu yàlla la ci yéen. Ndax mënoon ngeen a bañ a am xel mi, sëñ bi mënoon na koo bañ a nangu, président mënoon na koo bañ a nangu, waaye am ngeen xelum def ko, jóg dem defi ko. Sëriñ bi tàggu ko sëriñ bi, sëriñ bi nangul leen ko, waaye ngeen tàgg ko président, président nangul leen ko. Bis bii mu leen jàppale itam moo bis bi sëñ Fallou jàppoon ci marché bi ak bis ba sëñ Abdoulaye jàppoon ci marché bi amul lu wuute, ndax ñoom continuité la ñuy def. Fu fi waay yem boo ñëwee ka ci des foofu lay tàmbalee. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp. Xanaa bi may ciy teg rek mooy yéen ñi nga xam ne dañu leen di liggéeyal te ngeen nekk ci marché bi, na ngeen bàyyi xel ni ñii liggéey mënuñoo fekk fi ngeen toog du ngeen fi jóg ñu liggéeyal leen. Li ñu liggéey yéen lañ koy liggéey, te saa buñ liggéeyee ba nga xam ne yàgg na, tañ xool ni yéen ñi fi nekkoon xaju leen fi, yegg ki def lii mën naa def leneen, yeneen moyen du ñàkk. Kon fu ñu àgg te di fa liggéey, sëriñ bi nee na ña fa nekk nañu jóg ba ñu liggéey foofu ba noppi. Te ku nekk ci marché bi da ngaa war a dox ci ndigal. Ba ma fi nekkee bu njëkk it man lii laa leen doon wax, musuma fee indi lu Seex Sidi Moxtaar waxul, musuma fee indi sama dogalu bopp, musuma fee indi soxla, musuma fee yenoo di yóbbu. Mosta ku ko mas a gis na wax ci yéen ñi fi toog te bokk ci marché. Kon nag man bu ñëwee di wax ci turu Cheikh Amadou Badawi mi nga xam ne moom la sëriñ bi, moom la ma sëriñ bi booleel ñu teew fii, kaddu gi di kaddoom, nga xam ne Baye Ndam Fall mi mënoon na ko wax, sëñ Cheikh naa mee mënoon na ko wax, kaddu maire bi doyoon nañu, El Hadj Ndiaye wala sëñ Mourtala mee ku ko ci waxoon itam muy noonu, ndax sëñ Amadou Badawi mooy kilifa gi nga xam ne moo moom kaddu gi. Kon nag bu ñu ko cëralee may wax, dinaa wax loo xam ne jot naa ne lu am njariñ lay doon. Kon na ngeen bàyyi xel ñi ñëw di liggéey, ndax damaa gis am na ay jamono tali bu newoon ci guñ bind fi gaar bu ndaw bi ñu koy liggéey, maa mujj su ma xëyee damay jiitu bi la seet du topp ci man, fu mu yàgg man ko fëlal mu fel mu daanu ñu jàll, bañ tëlee ba noppi kenn ku ne dellu fa nga nekkoon. Loolu nag yéen fexe leen ba bu leen ci yegg, te loolu wée ndigalu sëñ bi mooy tee ngeen yegg ci. Te fii nag doog dëkk Bérébu dox daje la, naxante rek ak muñalante, te kenn bañ a def loo xam ne waroo ko def. Ku gis lu la jaaxal demal ci délégué bi, délégué bi bu gisee lu ko jaaxal na dem ci sëriñ bi, bu sëriñ bi sëriñ bi moom mënut a gis lu ko jaaxal, lu mu santaane ñu def ko. Kon benn problème sëriñ bi nee na benn jafe-jafe bu ko fi kenn indi. Kuñ wax te la ñu la wax tegu ci yoon, defal la ñu la wax, bu lay ca jaaxlee am nga ku la féete kaw, jàllal ca kooka. Tañ bàyyi nag rajo yeeg internet yi ñu nekk naan sëñ bi war naa def nangam, war naa bàyyi nangam, war naa def ni, war naa nangam ak nangam. Koo xam ni saa bu ñu la takkee ba nga di cëpp jël juróom-ñaari morso laxas la ko teg fee, xaar duñ ni diw la ñuy xaar, sëñ bi rek la ñuy wax. Bés boo nee palet judd fii ñu muur la ci morso teg fee, duñ ni kenn la ñuy xaar, dañ naan sëñ bi la ñuy xaar. Koo xam ne mooy jëkk ci yow, mooy mujj ci yow, te gisoo ci moom dara looy xebat, say xalaati bopp ak sa jikkooy bopp bu mu tax nga naan war naa def lii ak war naa bàyyi lii. Sëriñ bi moom daf leen a bàyyeeg li ngeen am, te lu mu am indi, te bàyyi leen ak li ngeen am. Kon nag ku toog ba am sa xalaatu bopp di jël ca la nga am di yóbbul sëñ bi, bul xalaat nu ko sëriñ bi def. Gis naa fi ñoo xam ne bu ñuy joxe addiya ak lay ak almet la ñu yor boole ko ci taal. Loolu mooy melaw murit. Booy joxe li nga joxe parce que ki ngay jox boo ko joxul itam dina def li mu war a def. Kon yow bu la Yàlla dimbalee ba nga di ko jox, da ngaa war a sant Yàlla. Ndax kenn ku nekk xam na ne université bee fu ne la ko sëñ Tuubaa ñaan, bind na ko fu ne, ku ne jaar na fi, ku ne def na lu nekk, waaye kenn ku ne ak li nga xam ne Yàlla dala koo dencaloon. Cheikh Mamadou Mountakha la Yàlla dencaloon ne jàngukaay bee sëñ Tuubaa bind na ko fu ne, waaye moo ko mënoon def ndax wàllam la moo ko war a def, te xaaru ci kenn. Kenn gisut fu mu tabax, kenn gisut kër bu mu jënd, kenn gisul wata bu mu jënd, lu mu yor nit ñeeg ko jox. Te ñi fi toog ñëpp xam nañ li ma man nag damaa mënewul gis nen te ñëw ma ne nañ nii, man duma ñooñ, man li ma dootuma ni itam diwoo ma ne nangam, man li ma fekke doy na ma sëkk a wax. Kon ñoo ngi leen sëñ baa ngi leen di sant bu baax, na ñëpp seere ni sëñ baa ngi leen di cant cant goo xam ne amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Waaye nag mi ngi sant itam président mi nga xam ne ba ngeen jógee dem tàggu ko ko mu dem recevoir na leen, moom président recevoir na leen, déglu leen li ngeen santaane mu def ko. Ba tey jii ñu ñëw sa xew bi nii, kon sëriñ bi nee na mi ngi koy sant cant gu amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Ndax sëriñ bi nee na Touba gii la am, feneen fu mu doon ak Touba lay doon bu topp ci Touba gii. Waaye kat li ñu koy sàmmloo mën nañ ni siège bi fii la, yoonu murid li ñu koy sàmmloo siège bi mooy Touba gii. Kon lu fi nit def ci Touba gii moom nga ko defal. Bi may jeexale nag mooy di sant suñu mbokki chinois yi bu baax itam, parce que ñoom yàgg nañ fi, yàgg nañoo ak noonu, yàgg nañ fee liggéey itam. Waaye mboolem liggéey bu ñu leen mas a gis ñu jox leen ko itam liggéey nañ ko, ndax noo ngi koy gis. Waaye xuntu ma di la yóbbante ci Ibrahima Ndiaye ak say kilifa, xam leen ni projet bii ngeen tàmbali tey jii ñu bari ñu ngi daa seeni bëñ ubbi seeni bët te tani du am. Waxuma sax dana yeex waaye du am lañ wax. Am na ñoo xam ne dañ ne du am. Gaa yi nag dañ koy xam ni cel, waaye man dama la koy wax ngir loolu laa la mën a dimbalee, ndax su ma la waxul loolu am na taxawaay boo xam ne war nga woo taxaw. Waaw, am na ñoo xam ne dañ ne du am. Xam nga li ma bëgg a wax xam nga ko. Ñi nga xam ne nag dañoo wax ni du am, fexe leen ba ñooñu la ñuy wax du doon dëgg. Fexe leen ba li ngeen wax sëñ bi nii di ngeen ko def, wax ko commerçant yi, wax ko nit ñi, ñëw laase ko, ñu gis ko. Nun ñii ñu yëkkati suñu kàddu sëñ Amadou ci tudd sëñ Ahmadou Badawi, ëllëg bu kenn toog fenn ni xeer wa Cheikh Amadou Badawi doon sëñ Mountakha doon tegloo Cheikh Ahmadou Badawi mu ànd ak sëñ Baar Laat ak maire ak diw ak diw defuñu fa dara. Loolu na ngeen ñu ko dawal, na ngeen ñu ko moytul itam. Kon ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi sant mboolem ko fi teew. Li xëy na sëñ Amadou Badawi moom buy wax day bind li muy wax, moom bu waxoon xëy na ay waxam mooy gën a complété lii ma wax, wante nag maa fi sës te itam ndigal la ñu dox, ndax moom buy wax da koy bind, man nag daanaka damay kebatu rek, sama xel neexul te sama àll ba soriwul, moo tax daanaka damay fexe ba wax rek, ba wax li ma bëgg a wax. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp, ñoo ngi gërëm ñëpp, ñoo ngi ñaan Yàlla nii ñu fi dajee ci ubbite gi, di ñaan ci doole Serigne Touba, di ñaan ci barkeb barab bi, di ñaan ci barkeb ñi ko sosoon, nu dajawaat fi di ko inauguré tam ànd ak jàmm. Ñuy ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha Yàlla yàggal ko fi te Yàlla may ko wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.